Solo la ñu bokk bés bi ak waa Touba tamit.
Waaw, jërëjëf.
Di leen ziar ñoom ñëpp.
Waaw, di leen ziar bu baax. Di santaat.
Surtout que sax ñu ngi waajal màggalu Poroxaan.
Waaw, ñu ngi waajal màggalu Voilà, ñu ngi waajal màggalu Poroxaan.
Waaw, ci lu yàggul.
Donc ñi santaat Yàlla fañ ko fekkee, di ñaan Yàlla ñu fekkaat ko ay at yu bëri.
Amiin, amiin.
Bon, jëm ji moom sëñ Fallou, wax dëgg Yàlla, man toujours li may gën a jël ci moom, comme damay jàngat politique, mooy soutien bi mu apporté woon na Léopold Sédar Senghor au législatif du 17 juin 1951. Nga xam ne soutien boobu, ce fut très décisif. Parce que kàngam bu doon Lamine Gueye jamono yooyu noonu, nga xool li mu tekki woon, tout puissant député maire nekk jiite SFIO ci AOF yëpp, vraiment mu am fa ay bànqaas. Bu ko Senghor mënee gagné, li ñaan pecc liir bu neexee ndey ja moo téye ca wagg ya. Je crois que amoon na ay soutien yu mag. Et puis loolu muy symbole osmose bi am entre pouvoir temporel ak spirituel bu Sénégal. Nga xam ne tey, bon, bu ñu amee jàmm ba tey, ñi ñaan Yàlla jàmm jooju yokk. Je crois que loolu rôle na ci, joué na ci rôle bu décisif. Parce que dafa mel ni moom mooy support jàmm jooju, mooy entente bi am entre homme politique yi ak yenn kilifa diine yi. Parce que souvent Sénégal yi ba dañuy identifié wu souvent ci benn tarixa wala ci benn confession comme chrétien lañ. Donc véritablement, à chaque fois bu dëkk bi amee yëngatu, donc loolu tax ñu mën ci jàpp. Mais réalisation mosquée bi ci Ci xilaafaam la woon.
Surtout grande mosquée.
Donc je crois en 1963 lañ ko inauguré. Donc muy prélude ci benn série boo xam ne ay inauguration yu bëri ñoo ci topp pour cité religieuse bu Touba. Et li ciy particulier mooy, comme li ma koy faral di waxee, communauté mouride dafa joxe exemple bu baax au reste du monde. Ci maanaam loo xam ne nii affaire self made man naa ko mën a tuggee. Parce que Pierre Simon, pendant tout ce temps que Sénégal di traversé ay crises, ñu naan ay ajustement structurel, fa la mouridisme mouride di defee seen i infrastructures yu gën a mag. Waaw, parce que après ci prolongement loolu, sëñ Abdoulaye ñooy moom tamit ñu am ay inauguration yu bëri ba ci tey Masaalikul Jinaan bii nii. Donc ay édifices yoo xam ne mouridisme defar na ko pour islam. Bu njëkk bi mooy mosquée Ndiarème bi. Dans les années, je crois, 1918 19. Donc jamono yi ñuy inauguré mosquée boobu, y avait des lettres qui venaient de Maroc pour saluer réalisation boobu nga xam ne murid yi defoon nañ ko islam. Donc véritable ak architecture bi, li ci nekkoon mooy ay architecture bu bees la ni ñu ko tabaxee ci jamono yooyu noonu. Donc référence la ba Tombouctou ay Maroc ak yëpp, ay lettres di fa jógee vraiment di saluer rôle bi murid yi joué pour vraiment élargir islam. Donc ñu koy sant Yàlla, di leen gërëm bu baax a baax.
Di doole di santaat Yàlla bu baax a baax, Mamadou Fofana. Kon après ñu daje Touba.
Ca màggal Kazu Rajab.
Waaw, incha Allah.
Dëgg la de, Thierno wax na lu am solo. Xam nga, boo xoolee l'esprit du mouridisme ci boppam, dafa nekk loo xam te ne nii lu am solo la. Et ci ay jàngale da nga ci gis na ne dafa am njëriñ. Parce que nekkul communauté boo xam te ne nii tey dañoo ne toog di xaar ak yooyu. Da ngay gis communauté la boo xam ne bu dégourdi la, buy bëgg di jël en charge boppam et buy bëgg également di wane ne bu état jëful it, ñoom dinañ mën a jëfal seen bopp. Et loolu jàpp naa ne démontré nañ ko à plus d'un titre sur énormément de choses. Ba tey le modèle économique mouride, pourquoi pas warul mën a nekk inspiration justement ci li nga xam te ne nii tey jii nii politique économique war nañ ko mën a am. Touba ca kanam également nekk modèle ci li nga xam te ne nii tey jii nii ci wàllum engagement, wàllum détermination, wàllum dévouement, mais également ci li nga xam ne moom mooy taxawaay ak pas-pas, ñàkk jëriñu gi nga xam te ne nii murid ñu ngi koy woote. Te jàpp naa ne loolu mu ngi tàmbalee ci Serigne Touba Xaadimu Rasul ba ci ki nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, wàcc tey jii nii ba ci njaboot gi, Serigne Fallou Mbacke mi nga xam ne tey moom nañuy màggal tamit, am ci taxawaay goo xam ne gu am solo la. Et jàpp naa ne héritage gu dëgër googu te am solo, jàpp naa ne tey jii nii moom mooy law ba ñuy distingué wu ci lu bëree bëri. Thier sànq énuméré na ko ci lu bëree bëri. Donc moo tax jàpp naa ne warul mën a nekk ñu yem ci ay célébration kese, war nañ di mën a jël njàngale yi et def ko tey jii nii mu dëppook jamono. Te jàpp naa ne loolu du nekk lu dul njëriñ justement ci li nga xam te ne nii moom mooy doxalinu réew mi.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf Mamadou Fofana, ñu yendu jàmm.
Jërëjëf, merci.
Des na tës.
Oui, incha
ak équipe bu mag bi. Grand Thierno, ba suba.
Waaw, suñu Fall, kër kër yi mooy samp kër ci kër ci.
Loolu moom dëgg la.
Waaw.
Kër kër yi mooy samp kër.
Kër kër yi mooy samp kër, waaye kërti kërti.
Waaw.
Kërëng rek. Mu dellu ne daw ndànk. Dal ndànk.
Dal ndànk.
Daw bu baax nag. Malheureusement dal bu baax. Donc gars yi dañu def ndànk rek.
Dëgg la, incha Allah.
Sénégal jëm kanam.
Sénégal jëm kanam. Kon ñu bàyyi xel màggalu Poroxaan bi ñëw ayu bés bee di ñëw, waaye itam ñu bàyyi xel appelu laayeen yi nga xam ne ay fan la ci kanam, 30 fan jëm 31 fan ci weeru janvier wii ñu toll. Appelu laayeen yi ñu ngi koy waajal ci ayu bés bi nag. Am na journée boo xam ne organisé nañ ko ca Cambérène, maye fa ay garab, waaye itam inauguré fa benn appareil boo xam ne day defar oxygène ci district sanitaire bu Cambérène. Loolee nag ndawi laayeen yi ñoom ñoo ko amal ngir ne waajal, waaye itam dimbali waa kër docteur ci luy mën a dimbali mboolem ñiy ñëw fekkee see appel bi ci seen wàllu wérgum yaram. Waa kër docteur nag di ko rafetlu lool. Serigne Mor Bousso, coordonnateur jeunesse Layène ca Cambérène, jokkoo ci ak Pape Mante Mboup ak Mohamed Diaw. Ñuy waajal ak jeunesse Layène yi nga xam ne amel nañu journée don de médicaments ak inauguré appareil oxygène ca district sanitaire bu Cambérène. Ñu wax wàllu course fas ak rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo koy dawal, cavalier ci seen bopp ne tàggat nañ leen ci week-end bi fii ci Ndakaaru. Cercle de l'étrier bu Ndakaaru amal ci benn séminaire international. Ki leen ñëwoon di tàggat si di ab nasaraan soo xam ne war na leen technique yi nga xam ne champion yu mag yi moom la ñuy waree seeni ay fas ba bañ a éviter yenn erreur yi nga xam ne mën na leen xañ victoire. Mi ngi tudd Jean-Marc Nicolas. Ci ay leeral jokkoo na ak Pape Mante Mboup. Jégalu bu baax a baax ak nu mënti demee nag, ñii nga xam ne dawalkatu fas lañu nekk fii ci Sénégal ne rafetlu nañu xalaat bi nga xam ne moom lañ leen may, pexe yi nga xam ne tam teg nañ ko seen kanam ba ñoom bu ñu waree seeni fas war a dem ci course ñu moytandiku yenn erreur yi nga xam ne mën na leen xañ ndam. Ku ci mel ni Ibrahima El Hadj Ibrahima Samba, moom nag cavalier la nekk ci section équestre bu ASFA, di association sportive des forces armées bu Sénégal, moom ak Pape Mante Mboup ak Mohamed Diaw.
Expert bi moom, c'est vrai que premier jour bi dafa kii woon, dafa tàngoon premier jour bi ak ñun. C'est vrai que premier jour dafa tàngoon ak ñun, mais dafa doon permettre pour ñu gën ko comprendre, xam ne fii pour préparer stage yi ni ñu gën a am xam-xam si moom pour utiliser technique am. Lu ñu expliqué, daf ñoo war ne par exemple su fekkee la tegal benn vertical, nga war a dem à gauche, tu dois prendre la barre à droite. Droite nga war a dem complètement. Soo demee à droite comme ça, ça va te permettre sa courbe bi dina ñëw tout droit à obstacle bi te dina tëb normalement. Dañoo war a xoolaat suñu bopp suñu demee, ñu calmer wu, concentré wu, te surtout nañ buñ déconné. Dañoo war a concentré wu, wax lu ñu coach bi def ak suñuy moniteur, comme ça on va essayer de montrer ce qu'on est capable.
Leneen ci wàllu xibaar ak Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne tey ji la ñu amal tirage bi ca Rabat, pays réew bu Maroc. Sénégal nag war a xam bu ñu tiré ba noppi yan adversaire lay bokkal ci match de poule yi. Kan bi nag ma fàttali leen ne léegi mu tàmbali, ci kanam tuuti lay kon tàmbali. Sénégal nag ci tirage bi tey war a bokk ci poule A bi nga poule A wala chapeau A bi nga xam ne daf ko bokk sax ak Maroc ak Côte d'Ivoire. Maroc mooy organisé, Côte d'Ivoire moo nekk champion en titre. Kon buñ ca noppee la gaynde yu Sénégal la ñuy xam ñan la ñuy dajal ci match de poule ci Coupe d'Afrique bi nga xam ne moom mooy ñëw. Lii nekkoon xibaar yi nga xam ne moom lañ leen indiloon naka tey ji suba si. Di leen gërëm, di leen sant. Ci kanam tuuti équipe bu Subatel dina fi teew ngir wéyal wàllu programme. Ñun nag fii la ñuy yem ndek yéen, waaye laata ñuy tàggoo li gën a fës ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak soxna Mantoulaye Thioub Ndoye. Ñu yendu jàmm.
Dikkati naa réew mi day bu yegsee fii Tribune yéen kaay naan man tey laa lay xibaar nag wax la lan moo ko waral. Bu ñu nee tey situation économique bu réewum Sénégal day dafay soox, réew mi nekk ci guddi gu bër setagul fa yàllaaxu, ñàkk gi daal di tàmbalee sonal askan wi. Yéen kaay bi dee média bi naan man.